أنت نور الله فجرا، جئت بعد العسر يسرا، ربنا أعلاك قدرا، يا إمام الأنبياء. أنت في الوجدان حي، أنت للعينين ضي، أنت عند الحوض ري، أنت هاد وصفي، يا حبيبي يا محمد. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، يا نبي سلام عليك، يا رسول.
Noo def?
Sant bu baax.
Ñu ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Ah, nijaay, koor bi ñëw na de. Ah, yow itam. Doy na waar, en tout cas daal moom am na lu ma bëgg moom.
Mbaa jàmm la?
Jàmm kay la, man rek ci bëgg jàmm. Ëpp na.
Jàmm rek laa bëgg ah.
Man daal dama bëggoon nga utal ma bon.
Bon bindaan quoi.
Waa.
Mais loolu mosoo ma ko wax de. Lu xew?
Ah, dara xewul, koor bii ñu jëm. Ah, yow itam di jaay na, xam nga ne dinaa ko soxla nag.
Te bon mënul ñàkk quoi.
Nan lay mën a ñàkkee? Yow xam nga ne liggéeyu Liggéeyu kër gi man manuma ko liggéey.
Damay laaj rek.
Princesse waxi noppi.
Ah, mais princesse, pourtant princesse ay moromam ñooy dëbb di wal.
Waaw papa.
Mais yaa princesse mi.
Xam nga man liggéeyu ma dama koo man.
Yow noppi rek, princesse moom xam nga ni manu ko.
Mais loo mënul da nga koy jéem, boo jéemee bu yàggee nga mën ah.
Princesse liggéeyu kër gi mën na ko boole ak li mu nekkee nii.
Mais lu nekkee moom jàngul Moom temps yi jàngul parce que couvre-feu bi jàngul ah.
Luy lu mu nekkee? Mais bu jàngul tamit, yow xam nga ni princesse daal mënu ko. Ndijaay daal xam nga lan la, wax ju bëri ji arrangé wu ma. Ndijaay daal xam nga lan la, liggéeyu kër gi moom mënuñu ko booleeg dara, surtout koor bii nag. Wutal bon, ñun ñëpp ñu nekk ci jàmm, coow li bañ a jëm kaw. Bugguma nag di nekk di si wax di si waxaat, dama sonn si wax ji te en plus dafa tàng. Li may wax nag wax naa ko ba pare te nekk loo xamante ne dama siy ne bëgguma si nekk sax di
Non, je suis man dama bëggoon princesse nga jàng ko liggéey kër parce que moom ala
Hey, doy na, xam nga lan la, xoolal, bul ma resté leçon, bul ma wax dara. Princesse munu ko, manu ko, point barre. Gis nga bis bu ko tolloo si def ko te sax nag man dama ko dul may ku koy def mbaa. Princesse bu ma koy joxee dama koy jox koo xamante ni da koy utal bon ni moroomam. Wax ji daal manuma ko, bon laa bëgg, point barre.
Point Waaw, d'accord, xam nga dama bëgg jàmm rek, man moom jàmm rek laa.
Bul ma si nekk di waxaat nag.
Ah papa, fi ngay mujjee.
Et princesse, yow itam ma lay aar ngay am looy wax. Xamay bàyyi ñu dugal si waañu tàngaay bi di ak koor
Xam nga Xam nga moom tamit gaa moom neexul wër quoi.
Noppi naa.
Moom buy doy na waar, waaye mooy loolu, mooy suñu princesse nag yow itam.
Donc léegi garaawul, xam nuy def. Léegi man dama war a xëy nii, ma war a gont nii, dem magasin. Xool yi ba xam sama magasin parce que xam nga temps yi liggéey bi doxul. Parce que Confinement bi moo tax quoi.
Waaw, temps yi moom liggéey amul.
Léegi damay xool yi magasin ba xam lan moo fa génn ci xaalis yi, xool parce que gars yi moom moo loolu. Dinaa xoolaale tamit bon bi nga xam ne.
En tout cas daal waxuma xool man ak lu mun a xew jàmm bon bi moom.
Waaw, non, dinaa ci veillé man kay, su ma génnee mooy doon samay tànk mu génnee nii. Dinaa ko boole ci yitte yi. Dinaa ko xoolaale.
Yaa ko wax de sûr.
Non, dinaa ko xool, c'est sûr, non.
En tout cas la promesse est une dette, te boo ko bëggee rek jàmm am moom, yow boo nga teel ko lijjanti ñu jàll si leneen.
Non, c'est vrai, c'est vrai, loolu tubaab moo ko wax, la promesse est une dette, loolu moom dëgg. Non, dinaa ko indi, dinaa ko indi après c'est ça, dinaa ko indi. Ok, tout à l'heure ah. Ok, ciao.
Bisous. Ok, si kanam chérie, bonne journée.
Ok. Oh là là. Oh, jamono bi tàng na vraiment. Maaleykum salaam. Oui, ça va? Oui, ça va, alhamdulilah. Comment vous allez? Ça va bien. Bien, alhamdulilah. Bismillah, bismillah. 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 Ça va?
Ça va bien.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Alhamdulilah. Ah, alhamdulilah. Ça va bien? Oui.
Ça va bien.
Loolu la yitte bi noonu.
Man dama doon wër liggéey. Ndax koor gi daa jub si te sama yaay sama papa amuñu doole. Man naa ñëw fii wër liggéey ma romb fii ma naa fi dugg.
Ah, foo baawoon yow, fan nga bàyyi ko?
Man de maa ngi jógee ci Gesere.
Ah, Ngesere.
Gesere waaw.
Village bu tudd Ngesere quoi.
Gesere waaw.
Ah, ok.
Ngesere. Ah bon, Ngesere, defe naa bu ma juumul am na dëkk bu mu bokkal nii defe naa tali bu moo jaar ci muy Mbodiène defe naa ah.
Waaw.
Ah ok, ñu naan ko Mbodiène Ngesere. Ah waaye loolu ngay wax, boo nee ma Ngesere mooy réeral, Mbodiène Ngesere la koy wax. Ah ok, ça va bien. Bien, alhamdulilah. Liggéey nga bëgg quoi.
Waaw, liggéey.
Ah, c'est juste que nii man bi may jógee di sax maa ngi doon xoolaale rek boo xamante ni si dinaa mën liggéey ci liggéeyu garab bi. Déjà garab bi sama garab la. Alors que maa ngi nekk sama benn la maîtresse ak sama benn doom boo xam ni vraiment da doon jàng quoi, mais xam nga couvre-feu bi moo ko kii woon te la maîtresse xam mooy dugg toujours ci waañ bi di ménage day xaw metti quoi. Bu fekkee mën nga ko, liggéey bi méttiwul quoi, fii la ak waañ bi togg mu lekk quoi.
Man kay lu ma liggéey rek baax na, naa am liggéey rek.
D'accord, léegi xam nga ñuy def, dama la yóbbu parce que dama doon dem magasin mais damay tourné waat, obligé wu pour tourner pour wan la ko quand même ngir mën a waxtaan ba xam ne jubóo ci liggéey kër gi. Ça va, en forme, mais ba yaa ngi doon moytandiku kii beeg yooyu, coronavirus bi ñu koy waxee nii.
Waaw, ñu ngi woon.
Ok, léegi ñu dem ma présenté la ah. Salaamaaleykum. Oui, la maîtresse. Oui, ça va, ma princesse, ni ko? Oui, ça va, viens, viens, viens. Réponds-moi. Vite, vite, hein, vite, gaaw, hein. Oui.
Ça va?
Madame, ça va bien, ana la princesse, mi ngi fi, ah.
Mi ngi si biir, waaw. Noo def soxna si?
Mooy soxna si, ah.
Ça va? Yaa ngi si jàmm? Ça va?
Waaw, kay nuyu ko, kay nuyu ko, lu yër moom dafa xaw a garaaw ah.
Maa ki kan la?
Ah kii bi xam nga bi ma fi jóge sànq nii jotuma àgg sax magasin daje ak bi quoi, parce que c'est yaa numéro affaire bon quoi, bu xam ne liggéey kër gi, donc ma daje moom, ma ne ko naa ñëw présenté ko ba xam yàlla doy quoi pour liggéey kër gi rek. Ah, di ngeen mën a waxtaan. D'accord, léegi kon mën naa continuer dem liggéey ah. Ok, ci kanam ah, bonne journée. Ok, waxtaan leen ah.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm waaw.
Ça va? Dama bëggoon liggéey.
Man kay mën naa liggéey.
Mën nga liggéey kër?
Waaw.
Fii moom liggéey bi bariwul. Dangay raxas rek, mooy loolu, bale, fompal ma tamit ba mu set. Loolu laa bëgg.
Sama daal yi maman bu koy fàtte di ko raxas.
Waaw, baax na, loolu yëpp mu ngi ci biir, après la. Après la, en tout cas daal liggéey bi moom bariwul. Boo ma munee toggal, raxas, togg bi sax dama lay wan. Yow fan nga dëkk?
Man Gesere laa, mu yëg Gesere.
Ah ok, village ba.
Waaw, village ba.
Ok, amul problème. Léegi fay bi nan lay demee?
Man kay 20 000 rek.
20 000?
Waaw.
Dinaa la ko defal léegi 30 000.
30 000.
Juste que nga liggéeyal ma rek, liggéey bi civilisé rek laa bëgg. Ok, merci. Après ma kii la princesse nga yóbbu ko ci néegam, dégg nga? Dalal ak jàmm.
Waaw, merci waay.
Ok, merci.
Aw ñu raxas si kaas yi sax man.
Waaw, raxas sa kaas ñu préparé ndogu. Maanaam sama mataali man sama reer bi sax tey jii yàlla bu mu guddi. Xam naa ne teel boobu reer sax damaa bëgg a ñëw toggal la ndogu nii. Waaw kay xaar. Wow, saa diw ga jeex na di. Ay man fu ma jëm. Kura. Kuraaw. Kaay la ba dem ak diw sa kër baay ma ñu ko ba xam. Xëy na ñoom dañu amul diw. Ay man fu ma jëm. Man xam ma mataal. Tey fu ma jëm lii. Billaay saa nijaay tey ji bu ñëwee xuma lu ma naa wax. Waaye naa am na rek yàlla baax na ma lebe diw xanaa bu subaa naa am wala ma fay. Tey moom xam na ay man jumba ba wadd na fu ma jëm. Moo kura. Waaw kura mi yéen du dégg ñëw lebal yow jumba ca sa tànn ma di yow.
Ah raxas naa ko ba pare.
Jaajëf yow tam nga njëriñ. Jox ma lee ma ko ñaan.
Ah, kew na ngeen def?
Aywa, ñoo ngi fi.
Ah, yéen a ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm.
Alhamdulilah.
Naa di kaa.
Ah, li ngeen di def noonu?
Ah, ñun de ma ne ndogu laay bëgg a toggal fii.
Ndogu.
Waaw, nijaay.
Noonu la, jërëjëf, noonu la, noonu la. Ah waaw, noonu la, noonu la, noonu la, loolu baax na. Alhamdulilah.
Damaa mujj sax da lebi ji ak walaatu diw ca kee kër baay ma ñu xulaa lebi ji ak walaatu diw.
Ah.
Saa jumba bi ma doon xool mi ngi nii may xool ba fas yéenee moo xar ñi. Jumba ba wadd ca suuf. Pour laa yoon noonu ca tànta mati. Ma dema ni ma jumbo.
Ah, baax na.
Waaw.
Ah, boo noppee ma gis la kon.
Ah nijaay, kon kay amul lu ñu taxaw, naa ñëw nga gis ma léegi kay ma doog a ñëw itam.
Waaw, dama laa soxla, waaw.
Waaw.
Ayca, bismillah.
Nijaay, naa fi la nag.
Jàmm rek. Jàmm rek.
Saa ndaali de woon na koŋ démb ba léegi robinet tijjiwul.
Sàllaaw ndaali wow na waaye am na lu ko
Des naa ko jéem a root sax de tey.
Ah, teen ba daa xatit.
Dafa teen ba dafa xat mun ndox.
Mun koy bàyyi boo ñu muñ rek. Moom ñuy boolee woor ak bañ a naan.
Waaw, sàllaaw kay.
Waaw.
Waaye dogguma leen. Lu ma gis ci waañ wi ngeen di ko togg?
Omelette.
Mu ne?
Omelette.
Omelette.
Waaw.
Ku ngeen di toggal omelette bi?
Gan gi si kër gi, nijaay.
Gan gi ci kër gi?
Waaw.
Gan gi kan la fi ba ngeen di omelette?
Ndijaay, nee naa la doomi asu jee moo ñëw. Maa ngi ndeyam ñoo bokk ndey ak baay. Donc kon sama doom la, dama koo jàppe kon kurataal mii noonu laa ko jàppe nijaay. Loolu rek la moo tax ma bëggoon koo toggal omelette. Du leneen.
Waaye yéen mas ngeen ma fee nenal, astafurlah, mas ngeen ma fee omeletal? Ba ma juddoo ba tey sama joon tey ji, ndax mas ngeen ma fee omeletal laa bëgg a xam.
Moo nijaay, yaa amul jomi liggéey moo tax kenn du la.
Amu moo lan?
Jomi liggéey.
Waaw, jàpp baax na. Jàppale leen ko noonu.
Maa ngi nii jàpp boole koor gi ba bëgg a dee, jaayam ndugg ba bëgg a dee, nuru ma nit.
Gan gii de.
Maa ngi nii ku ma gis ni ma
Gan gii fu mu mën a dëkk moo ki na dem ci bokkam. Man diggéew mooy omelette.
Ah nijaay, gan gi moom si mbokk
Dana dem ci bokkam de, ndax man mii borom kër gi kenn musuta ne jox ma, astafurlah, kenn musuta omelette jox ma may lekk.
Nijaay, gan gi maay mbokkam. Maa ngi ndeyam ñoo bokk ndey ak baay.
Ku jóge ca àll ba xamul fu mu dëkk. Xamu leen sax ndax indaale na loolu ñuy wax coronavirus boobu ñuy wax ndax déet.
Nijaay, avant muy dugg ci kër gi def na test. Ba muy jógee Dakar def na test, bi mu ñëwee fii def na test.
Dara leeru ma ci.
Test bi defal nañ ko ko avant muy nijaay, yow mi dalal sa xel.
Dara leeru ma ci, waaye man sama dund gi kenn du ko yàq. Sama dund gi ki ngeen ma ko yàqal. Sama dund gi kenn du ma ko yàqal. Womletuma tey, womletuma suba. Lagg leen ca biir ngeen yeggale li ngeen def te gan gi bu suba ak jàmm mu jël bagaasam ne mott ci fa mu
Nijaay, gan gi bu naree génn, yow mi yaay génn, ndax kër gi dogaloo fi dara.
Gan gi génn wala yéen ngeen génn.
Maa jaay sama ndugg di yenu di indi.
Lu ci gën a gaaw nag.
Ñu ne demuñu fenn nag.
Yow nag nijaay, la nga bëgg na waxagoo ko. Yow nag xaaral ma ñëw.
Xam booy boo sax ngeen dem, man damaa sonn te ñëpp dem leen, man noppalu, man sonn naa.